Waaw, moom woowal leen ma ko. Na bagage yi génn te Mimi, na bagage yi génn rek, daj daj, na bagage yi génn. Mimi, kuy sa sàcc? Jàpp nañ suñu sàcc. Ñun waa boor bee de moom jàpp nañ suñu sàcc. Ah, ay fonds politique, fonds spécial, fonds, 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 ngeen ñuy bëgg a rey rek, ñuy rocc rek li leen jox, ngeen di dundee riba lii ba pare ne kenn du ko wax. Nee nañ nag keroog yombal xiyam sàcc yi li ñu sàcc, xoolal, dañ leen koy lonk nii, def ko ay chaîne, ñu dox ànd ak moom. Ma ne ko dina am ñu diis de. Mënuñoo bëgg waa ji, suñ ko jéemee sax mënuñu koo bëgg, mënuñoo bëgg waa ji. Lii ñuy doxal nii, lii ñuy doxal nii, waaw, bëgg Sénégalais yi di dundee naqar, di dundee xiif ak mar, ngeen yore xaalis bu dul jeex, kenn du ko contrôler.
Tey moom Sonko neexul a démentir. Sonkoy wax ay waxam ba pare sécuriser ko ba mu dëgër këcc, ay fooyam la yor yu weex tàll, te ku ko bëgg a tontu tey nag dina la fen loo. Billaahi, képp ku bëgg a démentir Ousmane Sonko tey dinañ teg say fen ci digg pénc mi. Ndax nag coow li li may jot a dégg yëpp ci yenn nit ñi, li Sonko wax gëwuma ko, mais argument buy weddi li Sonko teg, doomu aadama du ko génne. Barki Seydina Muhammad, ku ko ci bëgg a génne ñu teg say fen. Lii moom lu ma leer naññi la, kenn du ko démentir. Ah, Ousmane Sonko nag mooy weddi seeni wax di teg ay preuve, waaye kenn du weddi ay waxam di teg preuve de. Ousmane Sonko mooy champion.
Ma ne ko cey papay patriote yi génn dina de, barke ma borom Touba. Ku ko kàccal bëccëg de bëccëg, ku ko kàccal moom guddi mu ñëw raxas lépp, barke maam borom Touba. Ak a véridique, ak a digne. Non, man daal bëgg naa papay patriote yi daal. Ah, gars yi bëgg ngeen wala non? Te moom Ousmane ñett dañ koy tooñ, mu bàyyi ba ñu mat 10, mu génn nii régler leen ci benn minute, duggaat yow fas kanamam toog. Ñun patriote yi bég. Waa kay, su papay xar yi génnee, xar yi di jaddi jaddi di mbëkkee, waa kay, di wane seen bopp. Léegi nag yéen xaj yi yor leen wax ji, yéen facochère yeeg xaj yeeg yooyu. Su ko defee lundi, mardi, mercredi, jeudi, yooyu yëpp dinañ leen may ngeen naan Ousmane, ñii di yuuxu, ñii di xaru, ñii di bajjeexu. Wuy ma, pareegu ma seetaan, may leen ma tuuti temps ma ñëwaat. Fatou, wuy ma nag, bu émission bi jeex ngay bëgg bëggulu Ousmane de. Yaa dem nag ba déglu ko nii, yaa dem ba toog jàkkaarloog moom déglu ko, may wax ngay sourire say petit sourire yooyu.
Non mais ànd ak ku jub, non ànd ak ku jub dafa neex. Non mais ànd ak ku jub moo neex, dafa neex. Yéen a ko doon laaj ay leeral, ñëw na, indi na ay leeral, teg ay preuve am, défier leen yéen ñëpp nag, yéen ñëpp la défier. Nee na leen xoolal fu ngeen gis benn 15 15, non lii non lii ragal du ko def. Nee na leen xoolal fu ngeen gis 15 bi nga xam ne xoolal débordé na, ñëw leen ngeen indi ay preuve, yéen ñëpp la. En fait waa ji moo leen gën a jub, moo leen maanaam en fait dama ne waa ji jikko bu mu yor, yéen ñu ko bañ laa wax, Ousmane Sonko mu sell bi laa la wax, jikko bu mu yor bu ko seen baay yoroon laa la wax, xoolal ma bàyyi ko jàpp seen baay. Yéen mu ko bañ laa la wax, dama ne jikko bu Ousmane Sonko yor bu ko seen baay yoroon, ma bay Ousmane ñoo Ousmane Sonko ñoo jàpp seen baay. Mais seen baay doo ko yorul booy sa waay, seen baay yoru ko, yoru ko, yoru ko. Ki moo wóor.
Ziar naa leen. Foog naa ne yéen a ngi seetaan direct Ousmane Sonko bi. Gis ngeen Ousmane Sonko bis bu ñu rëccee, waxuma la dootu amati de, mais balaa muy amati ci àddina xanaa 200 ans ci kanam a kanam, te xam naa ne sax duñ ko fekkee. Moo tax gis nga malfaiteurs yi nekk ci Sénégal, ñi nga xam ne ñoo yàqoon Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk léegi bëgg a yàq Sénégal, wallahi azim, lu mu leen jaral ci yàq Sénégal, ñu dinañu jaral mille pour ñu defar Sénégal. Ousmane Sonko mii biyee boo yéen Sénégalais yi laay waxal de, biyee boo ngeen téye ko bu baax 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 baax. Ousmane Sonko bu ñu rëccee ci àddina fii mooy torox nañu. Lu leer laa leen wax. Gis nga Sénégal gii, gisuma fi benn homme politique bu bëgg Sénégal romb fi Ousmane Sonko. Xanaa bu Ousmane Sonko jàllee ngay taxaw, te gëw ma ne sax dinañ ko gis ci lim ko jaral Sénégal, lim ko jaral. Du def na déclaration de patrimoine am, ñëpp xam nañ lu mu am, ñëpp xam nañ lu mu ñàkk. Moom doxul ci lu lëndëm, moom ci lu leer rek lay dox. Dama ne Sénégalais yeewu leen, yeewu leen, ñu protéger Ousmane Sonko te jàppale ko. Man de man ñang sama bakken bii laa teg pour Ousmane Sonko, lu leer laay wax, te foog naa it am naa ci ay morom. Sama bakken bii laa ko jox, bañuma ci dara.
Ousmane Sonko, il sera le futur président, le sixième président du Sénégal ci kàntanu Yàlla. Dama ni les patriotes takk jaaj yi, nañu takk jaaj yi te liggéey, nañu liggéey bu baax a baax a baax a baax te jàppale Ousmane Sonko. Mooy waaja de, lu leer naññ laa leen wax. Ousmane Sonko, ku ko jàpp jàpp waaja, ku ko bàyyi bàyyi waaja. Man de jox naa la sama bii pros bii laa la jox, lu mu ci góobe gar ko. Waaw waaw, foofa toj.
Moom ka man maa ngi nit ñi bokkuñu heure, maa ngi nii yegg si liggéey yow, wante man damaa war a njibbi war a lan ma dugg YouTube rek gis Walf, yow Seydina Ousmane Sonko, nga ne yow nga invité, yow Moustapha Diop. Waay waay waay, lii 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 lii, ah oui oui, man xaw ma fu mu toll nii, xaw ma lu may def, xaw ma ndax damaa war a lal wala ndax damaa war a lal, damaa war a commencé wala arrêté. Non, tey sama guddi gi day neex, lii rek moo tax may ubbi, ndax ba ma tijjee kanam gi ma tasanteel yow, barke ma borom Touba. Lii gars yi may leen ma ma seetaan di ñëwaat, dégg ngeen ma tey li may lal kenn xamul lu mu doon, li may liggéey kenn xamul lu mu doon. Yow maa ngi nii nag, maa ngi nii di open boot, wante xam naa ne dina neex, ndax xam nga am na kanam yoo xam soo ko gisee nii ci commencement liggéey day neex waay.
Xool leen xalaat yu rafet yi Ousmane Sonko xalaataloon président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko nee na dafa woon président Bassirou Diomaye Faye ni ko: yow 4 millions 800 la ñu lay fay en tant que président, man 4 millions 500 la ñu may fay. Est-ce que jaadu na ñu dénk nit lu toll ni am réew di ko ca fay salaire 4 millions 500? Lii nag li tax askan wi bàyyiwuñ ci xel, Ousmane Sonko nee na mu wax ko président Bassirou Diomaye Faye ni ko parce que askan wi xam nañ ni ñun yor nañu caisse noire goo xamee ni ay milliards lay def. Léegi est-ce que doo bàyyi ñu dugal loo xamee ni dafay supprimer caisse noire gi? Su boobaa askan wi ci boppam ñooy jugalaat seen bopp ni président bi kat nañ leen nañ ko wutal salaire bu baax a baax boo xamee ni dina ko mën a permettre ba dootul soxla benn dërëm ci alalu askan wi ba koy jëfandikoo, parce que salaire am baax na. Xool leen xalaat bu rafet bii Ousmane Sonko am en tant que politicien, ba pare yëkkati ko doon ko baaxee kii di président Bassirou Diomaye Faye. Vraiment bi ma dégg Ousmane Sonko wax li, dama ni vraiment xalaat yu rafet yi mooy xalaat yu rafet yi manqué woon Afrique ci seen ay politiciens, rawatina réew mii di réewum Sénégal. Parce que li Ousmane Sonko wax nag mooy dëgg. Askan wi bu fekkee ni ñoom jéemuñoo sax lijjanti salaire bi président di am, moo xam tuuti na wala bëri na, parce que dañoo xam ne président moom tous les moyens dajale na ko pour alal bu mën a néew ci réew mi mu teg ci loxoom. Waaye président yor na caisse noire goo xamee ni ay milliards et milliards la yoo xamee ni askan wee ko ko jox te duñu ko laaj lan moo ciy xew. Lii rek moo tax lijjantiwun salaire bi. Lii rek moo tax version maanaam fi Ousmane Sonko di xalaate. Yàlla xam na ni suñu politiciens yii li fi ak mënuñu mise à jour seen bopp ngir di xalaate foofu, nañu xam ni mënaguñoo concurrencer Ousmane Sonko ci diiwaanu wala terrain politique bii di réewum Sénégal. Parce que tellement da ngay gis ni lii mooy li am. Sa exemple dafay mel ni tey nga dénk nit di ko gardeloo ay malati milliards, ba pare yow milliards yooyu nga koy gardeloo, bu weer deewee 10 000 nga koy fay. Xam nga ni kii milliards yi nga ko dénk, bu ci nangu, bu ci cofut, bu ci jëlut, c'est parce que dafa ragal Yàlla wala mu maandu comme Ousmane Sonko. Waaye bu xawee xiif tuuti, ragalul Yàlla, da cay sàkk parce que danaan sama salaire baaxut. Ousmane Sonko mooy politicien bi gën a rafeti xalaat ci réew mi, ci réewum Sénégal.
Noonu Ousmane Sonko yi de guddi yi ñoo raw kàkkatar, dañuy weex ak a bula. Damaa xam ni saa buñ jàppee ni Jomaay da leen di tayle fi mu jëm normalul, ñu ni ñi fi nekk liñ def baaxul. Te saa buñ jortee ni lépp a ngi baax, ñu ni Diomaye Faye yeex naa dàq Sonko. Waaye naa fekk waay. Exemple bu gàtt rek: chauffeur bu jël apprenti am, jàngal ko dawal ba mu mën a téye direction, mu wutal ko permis, waaw, jox ko oto ba pare teg ko ci yoon bi, toog ci kanam di ko contrôler. Client yi ne ci biir jàpp ne apprenti bi mën naa dawal, ni ko chauffeur bi da lay yàqal, mën naa wàññi sa xaalis, dàqal chauffeur bi, buddil sànni ca àll ba. Apprenti bi dégg ndigal, bew dàq chauffeur bi, jël sànni ca àll ba, jël yoon bu baaxul. Yéen ñëpp ngeen xam ni kii ci garab la jëm te da leen di tayle, yàgg yàgg day mbëkk. Ngeen di noo dañuy jëli chauffeur bi, moom lañ koy jiiñ saabu mbëkkee. Ah, Yàlla day àtte, Sénégalais yi dañuy àtte. Borom électeur yaa ngi fi de, xam nañ li xew. Minorité bu ndaw ci presse bi.
Mënuñu jaxase xelu Sénégalais yi. Loolu du kaa. Xool leen leneen te ngeen jéem a weex wala ngeen bula. Bàyyi leen di soppeeku. Bu réew mi baaxee, ngeen ni waa ji la. Bu leen jàppee ni waa ji fa mu jëm baaxul, ngeen ni Sonko ak waa ji la. Hey, nekk leen ay nit.
Est-ce que seetaan ngeen président Ousmane Sonko émission bi yëpp? Président Ousmane Sonko mooy benn politicien boo xam ne man ngaa wax 2 heures de temps presque te Sénégalais yi lay seetaan baa bi du wàcc. Tey président Ousmane Sonko wax na luy mat une heure de temps 55 minutes 30 secondes. Walf TV mi nga xam ne mi ngi woon, man foofu laa ko doon seetaanee, mi nga xam ne mi ngi woon ci 79, entre 79 et 78 000 vues, wàccul. Président Ousmane Sonko tamit maa ngi ko doon seetaan ci passé parce que ñaar laay seetaan. Moom tamit mu nekk ci 30 000 vues, fu mu nekk lay taxaw. Loolu moom mooy benn politicien bu ko mën a am ci Sénégal boo xam ne ñi lay seetaan duñu wàcc fi ñi kanaa bu ñu yéegul du wàcc luy mat une heure de temps 55 minutes 30 secondes. Loolu président Ousmane Sonko rek moo ko fi def, gisuma beneen politicien bi ko fi def. Ñaareel bi mooy maanaam ñëwaguma ci discours président Ousmane Sonko bi, damay wax nii rek la nga xam ne kii bi li nga xam ne moom mooy forme bi. Beneen bi mooy président Ousmane Sonko mooy politicien bi gën a jub ci Sénégal, pour ne pas dire Afrique, mën naa wax sax ci Afrique, wala boog kenn gënu ko jub ci Sénégal ak ci Afrique. Macha Allah, laf cat li mu def moom rek ko ñemee def, moom rek ko sañ, moom rek am fit bi, te moom rek moo ñemee defee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fi yor li nga xam ne mooy renseignements généraux yi yor lépp. Waaye nag beneen bi mooy président Ousmane Sonko moom mooy politicien bu gën a pauvre ndekete. Yéen, président Ousmane Sonko day mel ni moom mooy politicien bi gën a pauvre, mën naa wax ci monde bi. Président Ousmane Sonko nee na lii la yor, ñaari sagari oto la yor ak këram gi nga xam ne déclaré na ko, def ko ci kii bi, waaye moomu ko parce que def na ko donation ci jabaram bi ak doom bi. Kon boobu moom moomatu ko, fu ko cee fu koo déclaré rek. Beneen bi mu yor mooy kii xaalis bi nga ko doon fay primature, mu defoon ko bol kii bloqué woon ko pour ñi nga xam ne ñoom ñooy kii bi ñi loru woon, mooy victime yi, mooy ñi loru woon entre 2021 ak 2024. Loolu tamit moomu ko parce que gaa victime yi la ko bloqué. Kon président Ousmane Sonko moo gën a pauvre ci politiciens yi nekk ci monde bi yépp. Man mi sax, est-ce que président Ousmane Sonko ëppale na ma xaalis? Parce que nag ñaari oto rek la yor, nee na ay sagari oto. Li mu fi wax mu defee kii konk nekkoon nag génne ci patrimoine li mu def déclaration patrimoine, bu dee am na leneen nañ ci gis nañ ko génne. Lii nag forum bi rek la woon, après dana ñëw ci discours bi insha Allah rabbi. Waaye ndeke président Ousmane Sonko pauvre nga nag, laa ilaaha illallaah.
Salaam les gars, Ousmane Sonko, gars yi dégg lañ la de. Lu ñu wax ñoo ko tey, lu ñu wax ñoo ko tey. Dañoo bëgg di ñu dunde, di dunde réew mi te duñ ko dundal. Nan ngeen mën a nekkee ci réew mi? Nan ngeen mën a nekkee ci réew mi, yéen politiciens yi, naan caisse noire, bëgg ko yemale képp ci seen bopp? Da ngay gis sax ndaw lu jàng ba carrière am tas, du amum xëy. Ku jàngul dara yor lamiñam wu neex, ñu naan daa falsifié diplôme, am na BFEM, am ko man sax intéressé wu ma, na am master nangam, mais na jub. Mais télé bi lay nekk di duul ngir nu baaraas leen ko raakolam. Yéen a ñàkk jom, yéen da ngeen a mën de liggéey. Caisse noire dafa araam si comme nii muy doxee, dafa araam ndax waruñu ci feebar war naa faju ci caisse noire bi de. Mais bu fekkee Sénégalais yépp mën nañ cee faju, te Sénégalais yépp mënuñu cee faju. Waaye li ma gëm ne moo war a am, région par région, département par département, village par village, ñu jox leen ay poste de santé yu baax, case de santé yu baax, hôpital régionaux yu baax, tali bu mucc ayib, courant bu doy, ndox mu doy, ku feebar faju. Lii la caisse noire war di liggéey. Waaye caisse noire war da balance le war da balance les sociétés civiles, war da balance les journalistes yi, tiyil ko muy xal-xali, muy dund, bàyyi njabootam gi gën a suufe ci réew mi. Nga dem Fuuta, dem Matam, dem Saint-Louis, dem Ziguinchor, dem région Diourbel, dem région Kaolack, dem région Fatick. Heure bii doo fekk, heure bii, période bii, li ñu bay sax ñorul, ñuy lijjanti taaba taaba ci marché yi di dund. Bu ñu feebaree dem hôpital, du ñu leen faj faj mu baax, laaj leen xaalis bu ñu amul fu ñu koy jëlee, bu xaalis bu ñu xamul fan lañ koy jëlee pour faju. Du ngeen leen jox hôpital yu baax, du ngeen leen jox ay personnel yu baax ci hôpital yi. Mais nan ay caisse noire, ku feebar si nit war nañ koo dimbal, mais boo mën da dimbali ñëpp, ñi nga xam ne nag Bu ñëpp yemee, am ñu gedd seen cër, mais daa am ñoo xamante ne nii mënee su leen a ñàkk a dimbal. Mais ñi nga xam ne nii mënoo dimbal ñëpp, nga fekk leen fañ nekk, jox leen ay hôpital yu baax, jox leen tali yu baax, jox leen ndox mu baax, jox leen courant bu baax. Waaye yéen a ñàkk jom. Waay, journaliste yi gën a doon ay xaj nag, ñenn ci ñoom ñoo gën a doon ay mbaam sëb. Dañoo bëgg di dunde réew mi. Gis nga lañ doon dunde ca Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, loolu lañu fas yéene di dundee ci Diomaye. Looloo tax Ousmane Sonko bul xaaral ci yow nu daggal la saaga ndey, ndax Abdou Aziz Diop boole nañu ak yow, papa Abdou Aziz Diop boole nañu ak yow daggal nu saaga ndey. Waaye man sama côté baal naa ko, duma ko topp.